Bala may ñëw ak yéen ci waa ji li wax ak la ko soxna si tontu, ma leen di yëgal ne compte Facebook bu Barthélémy Dias perte na luy toll ak 40 000 abonnés ñoo xam ne dañaa abonné woon, désabonné wu ci 24 heures. 40 000 abonnés la manqué, moom la perte ci diiru 24 heures.
Ousmane Sonko dafa def erreur yu bëri ci biir politique. Ku ko wax ak ku ko waxut, dafa def erreur bu bëri bëri ci biir politique. Xam nga lu tax ma ne dafa def erreur ci biir politique? Ousmane Sonko dafa comprendre politique Sénégal, parce que politique Sénégal mooy fen, mooy lan, mooy wor, mooy wax lu dul dëgg ba am li nga bëgg. Loolu mooy politique Sénégal. Ousmane Sonko nag su buggee ñëw bugg a jël loolu, système bi nga xamante ne moom la fi fekk depuis 1900 lan moom la fi fekk, bugg ko fiy jëlee, sàcc alal askan bi, noot askan bi, jaay doole gi, loolu yëpp mu bugg ko fiy ji jëlee. Waroo ñëw di ànd ak ñoo xamante ne ci système ci loolu lañ ne.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Yeeyaa laa gis fii. Waxtaan bi ngeen di waxtaan am na solo trop. Man lii laa bëgg. Waxtaan da ngeen di teg débat. Lii mooy débat. Nit nag buy teg débat, affaire farfarloo sax da nga koy yëkkati nga teg fee. Bu waxtaan jotee, booy waxtaan lu am maanaa neex a dégg, ku mel ni man mën naa cee bokk, ku mel ni keneen mën na cee bokk. Mais waxtaan su amee parparloo, kii di sànni di xëcc fee, kii ni dóor fee, dara du génn. Li nga wax lu am solo la tarap, mais dama la bëgg tamit wax ak yow tey. Lii ka dal Ousmane Sonko nii mën na ma dal, mën na la dal yow. Ousmane Sonko du politicien. Ousmane Sonko sénégalais la, sénégalais boo xam ne dafa jóg gis Sénégal nu muy doxee depuis ay années, mënut a mënul dem, mu ne nañu créer, defar lu nga xam ni mooy parti. Ci biir loolu moom dafay sellal. Ci biir loolu moom téye na loxoom, jëlul alalul kenn. Mais ñi mu ko seqal ci Sénégal, ñi nekk ci pouvoir, ñi ci bari jël alalu réew mi noos, moom la ñu xam. Mais bi mu dajalee, bi ñu dajalee Yewwi Askan Wi tey jii, mu dajaloo kii mu nga fa, nu mu tuddati, Khalifa Sall ñëw na, parce que Khalifa Sall ñëpp gis nañ ni Macky Sall da ko toroxaloon ba tëj ko kaso, mu bëgg a nekk candidat, mu ne ko doo nekk candidat, ba Khalifa Sall di jooy, di yëkkat jooy, rangoñ yi di génn. Yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Kooku kat war naa yaru, xam fan lay teg tànkam. Kooku wor jigu ko, parce que su waree warul askan, warul kenn, boppam lay war. Nañ waxante, nañ waxtaan rek, waxtaan wax dëgg ci la bokk. Barthélémy Dias am problème ca mairie ba, ñu jiiñ ko depuis Ablaye Wade ne ko da nga rey nit, dañ laa war a tëj ci kaso bi, dañ laa war a toroxal. Bart jaaxle ba tam yu xonq lool. Ci biir loolu moom ak Khalifa ñoo nekk. Bart bëgg mairie Dakar, Khalifa xamal ko ni ko yow doo am mairie Dakar. Sénégalais yi nga xam ne ay nit lañu, parce que sénégalais yi nag, nañ waxante rek dëgg, nit yi yow ci nga bokk, man ci laa bokk, keneen ci la bokk. Am na sénégalais yu nite, am na sénégalais yu dof, am na sénégalais yu parparloo, am na sénégalais yi nga xam ne yeewuñu, ñu ngi nelaw ba tey. Mais sénégalais yi nite yi laa wax, nga xam ne xamuñu lu dul dugub pour mu soow, bëgg seen dëkk defaru, parce que dëkk pour mu defaru foog nga am ñoo xam ne da nga leen di jiital. Mais boo leen jiitalulee, ñooñu du ñu mën a defar. Daje boo gis am na njiit. Mosoo gis daje yëpp àndandoo, ñun ñëpp dañ koy defarandoo. Il faut que mu am kenn wala ñaar wala ñett yoo xam ne da nga leen di jiital ci kanam pour ñu ñëw defar booleeg yow. Mais ci biir loolu am na askan bi tamit, te askan woowu ñooy fal, ñooy folli. Yéen bu ñu leen jiitalee, ça ne veut pas dire yéen a moom affaire bi, déedéet. Askan wi ñooy joxe seen carte, askan wi ñooy fal, askan wi ñoo lay tàccu, askan wi ñoo lay yooxoo. Même boo amee page WhatsApp, boo gisul kenn ci page bi du dem. Il faut que nit ñi ñëw, ngay wax, keneen wax, keneen wax. Bu fekkente ni tey jii gisuloo fi kenn, doo mën a wax, kon sa page da nga koy tëj. C'est la même chose. Kon Sonko xool Khalifa mu am problème, jafe-jafe, jooy xëcc, ñu toroxal ko, tëj ko prison. Am lu gën a garaaw, yaayam mi ngi dee ginnaawam, souffrance, souffrir. Kooku bu fekkee mi ngi wor ba tey, kooku du nit, boppam lay wor. Barthélemy ñu war ko tëj prison, menacé ko. Procès Barthélemy bii la tey la, le 16 la renvoyé nañ ko. Heure buy dem.
Sonko ànd ak moom di ko gunge. Kooku Sonko yëfu nit la def. Ousmane amul benn problème, lépp lu mu def rek yëfu nit la def. Ñi mu ko seqal ñoo dul nit, ñi mu ko seqal ñoo dul gor. Te nit ki da nga war a gore, xool fi nga jaar ak métit bi nga jaar ak kat moo la fa fekk situation mu yëkkati la. Kooku soo ko fayul bor bi, ñëwuloo fayuloo askan wi seen bor, mooy goree di nga tôt ou tard da ngay daanu, da ngay perte, da ngay rus. Bu la alal ak intérêt taxee ngay wor ba tax nga wane ni yow nit ku baax nga, di nax askan wi, naxuloo askan wi, sa bopp nga nax. Àddina c'est le boomerang, goes around comes around. Boo defee lu baax, lu baax mooy ñëw. Boo defee lu bon, lu bon mooy ñëw. Bu fekkee da ngay war, un jour viendra ku weddi la ak Idrissa Seck, kenn xamul lu muy niroon. Ña ko gëmoon ñëpp bàyyi nañ ko, ña ko gëmoon ñëpp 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 bàyyi nañ ko, kenn xamatul lu muy niroon. Dafa soppeeku ba yaramam soppeeku. Ñeen ñi sax nee nañu xel mi dafa demoon. Lan moo ko waral? Wor baaxul. Booy def ci àddina, na nga def lu njub, doo perte fenn. Nit ñi dañuy ànd ak yow parce que nit ñi dofuñu. Te Sénégalais yi ngay gis, le peuple est souverain, ñooy fal, ñooy folli. Sénégalais yii ñoom ñoo lay yëkkati. Sénégalais yii ñooy xëy bàyyee ndoo la, surtout ba nga xamee ni léegi information bi day naaw. Ma ni Barthélemy saaf na boppam, Khalifa Sall saaf na boppam, Sonko ca kaw ca kanam. Sonko fa mu newoon tey la wàllu gën a aay, tey la ko askan wi gën a bëgg. Dañuy séddoog moom problème bi, séddoog moom korit gi, séddoog moom Sénégal, séddoog moom li yëkkati ko, te duñu bàyyi Sonko te dugaluñu ko pale. Lii du parparloo, lii du dara. Sénégal la ñu bëgg defar te dafa jot ñu changer Sénégal. Sonko du politicien te booboo baax, ndax nekk politicien dootoo nekk politicien, politicien ngay nekk, politique xaj ngay nekk. Mooy di nga fen, di nga sos, di nga tappale, di nga mantale, di nga sàcc, di nga riba, di nga franc-maçon, di nga jaar ci kaw, di nga jaar ci suuf, di nga njaaloo, lépp ngay def, di waabale, di ruutale. Yal nañu Yàlla musal ci loolu, te loolu moom moo tardeel Sénégal. Te Sonko, Yàlla bu mu def loolu, bu ko naree def bàyyi politique. Ñun ñi ànd ak moom ci njub la ñu bëgg, te ci njub la nekk. Na muy defaree doxalee Casamance, tubar fakal la, dafa dem bay maye salaire am, te ñun santuñu ko loolu, parce que nit ki booy ñàkk dañ la war a fay, bu dee 2 dërëm dañ la war a fay, bu dee 3 dërëm dañ la war a fay. Noonu mu koy doxalee Casamance, ñun santuñu ko, na jël salaire am jëfandikoo ko. Noonu la nar a defaree Sénégal, macha Allah, tubar fakal la. Mu am ay seytaane ak ay tappale ak ay mantale ak ay war ba jiiba yoo xam ne ni loolu bëgguñu loolu. Jël alalu askan wi la ñuy dundee, naan deretu askan wi la ñuy dundee. Ñun façon politique boobu bëgguñu ko dee, te day xewi incha Allah. Ni Amérique def ba taxaw, Europe def ko ba taxaw, Sénégal noonu lay jaar ba taxaw incha Allah. Te ku jël suñu bâton di ko jéem a dugal ci chariot pour ni dem charrette bi ni dem, bâton boobu dinañ ko rocc, dóor la ci dóor yu méttee méttee méttee. Te ëllëg te loolu xoolal soreetul. Lii nii du daara, balaa muy neex metti, balaa Sénégal di taxaw il faut que ñu dajeek ay obstacle, c'est très normal. Tey bu ñëwoon rek yoon wi yomb rek, ñu ñëw rek dugg palais, mais bu ñu xool xam ni cat dinañu dugg maara day taali. Il faut que ñuy jaar ci ay obstacle, ay koñ yu lëndëm, di paajal, di xaar bët set, di moytu seytaane yi ak dëmm yi, parce que dañ fay yàgg, dañoo yàgg naan suñu deret. Pour ñu tàggali kook moom, foog ñu jóg ak ay façon ak ay manière. France a ngi ci biir nag di dëbb di aw, Amérique ngi ci biir, ndax gaz ba ca Ndar. Ngeen defee ne yëf yi day yomb, yéen gaz ba ca Ndar du ngeen ci xalaat. Moo tere nelaw Amérique, tere nelaw Allemagne ak Europe, te kon moo ko yore Macky Sall. Donc affaire bi du yomb, il faut que ñu jóg. Ma ni jóg leen. Gis naa nag moom salaamaaleykum maaleykum salaam pour moom éliminer Sonko, invité ay mbër ñuy fecc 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 bu nekk. Lii mooy wane ni ils sont faibles, ñii dañoo faible, parce que faible caractère mooy yow ngay dem ca xeex guerre ba, yëf yi jeexagul nga commencé fecc, teg sa sabar di ko fecc. Ah, sa gàcce booy am gàcce tamit, bul nëbbatu, bul daw, parce que Sénégalais yi kenn du xeex ak ñoom. 17 000 millions Sénégalais kenn du xeex ak ñoom, kenn. Barki démb bindu bii rek moo ko wane. Xoolal, Sénégalais yëpp dañoo génn bindu. Ñun xoolal, on vient juste de commencer, parce que lu sérieux lañ jëm. Sénégalais yi lu sérieux lañ jëm, mooy soppi réew mi, mooy changer réew mi, teg ko ci bisimillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina ak ndam. Kon nag may dellu si waat encore waxaat Ousmane Sonko, génnal ngay galvaniser askan wi, bul noppi te bul déglu ku la noppiloo, parce que c'est pas le moment de se taire, c'est pas le moment.
Parce que à chaque fois nga wax, pompé waat nga xale yi, xale yi jógaat nañu, amaat nañu énergie. Ku la ni noppit noonu la, ku la ni bul wax noonu la, te bu leen déglu. Te sénégalais yi na ñëpp génn wax. Xoolal yëf yi, xeexu stratégie physique, dóor fayu. Justice nag moom amul Sénégal. Lu ñu jugé ba pare, bu ko kenn compté, bu ko kenn compté, parce que tant que yéen a ngi gëm justice rek, ci ginnaaw lañ ñuy delloo, parce que justice amu fi. Loo xamee ni daf lu ni fàng, kenn du ko jeex. Te li ñu gën a tar yàqal nar a taal Sénégal, justice ci la bokk. Donc lu mu jot a jugé, bu leen ko téye en considération, yëkkati leen ko ba biir weex, ngeen dóor ko ci suuf. Wasalaam.